Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki Diassigui TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax a baax, di leen fàttali yéen a ngi seen émission bi nga xam ne mooy émission toj-toj. Émission toj-toj nag, chaque jour dinaa la indil lu bees loo xam ne yaakaaroo ko woon am na ci réew mi. Ñu fas yéene leen nettali li nga xam ne mën naa ne histoire bu doy waar, nekk histoire boo xam ne garaaw na lool sax, waaye nekk histoire boo xam ne gémmiñ mën na ko wax, waaye xel matewu ko xalaat sax. Mbokku jigéen ñi, bu ñu ko déggee dina leen metti lool, waaye duma yem ci mbokku jigéen ñi, waaye defe naa ne képp koo xam ne rek nit nga te deret di daw ci yow rek, boo amee xol dina la metti lool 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 sax, ndax doomu réew mi lañ ko def. Mu am benn xale bu jigéen boo xam ne nag na muy mel taaru na lool, na ko Yàlla bindee, macha Allah, waaye muy dund ay difficulté yoo xam ne dund histoire boo xam ne ba ma koy nettali, Yàlla xam na ne jooy sax def naa ko ndax am lu ma metti. Ba nga xamante ni waxtaan nañ nag man ak moom bu baax a baax a baax a baax, comme ni ma leen koy waxee rek, gannaaw dañoo jóg pour dàq naqar, daal di dëkkal li nga xam ne mooy bànneex. Amaana dañoo war a génn jëli ji li nga xam ne nag moom moo metti askan wi, ñu daal di koy tàcc fi nga xam ne mooy Diassigui TV, solution yi dina mën a génn. Gannaaw ba ñu waxtaanee man ak moom bu baax, mu xamal ma ni moom ci boppam papam ak yaayam dañoo divorcé. Gannaaw ba nga xamee ne divorcé nañ nag, yaay jaa ngi réew ma ndax beneen góor takk na ko ba Yàlla may ko ci ñaari njaboot yu góor yoo xam ne mën naa ne rakk ndaw si la ñuy doon, waaye ña nga réew ma ñoom tamit nekk foofu. Waaye ba nga xamante ni nag baay ji jël na doom bu jigéen bi daal di dëkk ak moom ci këram fii ci Sénégal gii, waaye baay ji day dem ak a ñëwaat, des fois dafay am ay weer, des fois mu am fi ñaari weer. Kër ga nag ñetti personne ñoo fa nekk, muy moom di baay ji ak maamam mu jigéen. Ku ne xam ne xale yu jigéen ñi, jànq ji, bu ñu nekkee seen kër, maanaam nekk seen biir kër, parce que seen kër seen kër la, dafa am benn melokaan boo xam ne moom la ñuy mel. Moom mooy que ni dañuy sol ay sufees wala tubéy yi gàtt yooyu, wala sol li nga xam ne tamit dafay xaw a ñàkk a tegginu tuuti rek, waaye pour man ci biir kër gi la. Ndake loolu muy sol, baay ji mu ngi ko ciy bàyyi xel, papa jaa ngi ko ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Pour man premier fautif bi njëkk am, bu fekkee yar nga sa doom ba mu màgg, bu naree sol yenn colin yi, ngelaw woo ko ne ko: "Diw, bul solati nii," ndax góor kat góor la mën a doon. Waaye nag dafa am fu ñu waxee loolu, te yow góor gi dangaa war a mën a bàyyi xel, ndax yaa sutum xel jigéen. Ba nga xamee ne bàyyi nag mu ngi bàyyi xel doom ji, di bàyyi xel doom ji. Benn jour nag doom ji daal di dem sabar, guddee ñëw, baay ji daal di koy ubbil. Ba ka baay ji ubbilee, daal di ko fay tëkku nag, génneel ko fa ceinture, dàq ji ko. Booy bi daw dugg ci biir néegam, baay ji fekk ko ci biir néegam. Mu mel ni nag boo dàqajee nit ba mu dugg ci néegam, bu fekkee jàmm rekk la tax a jóg, ci li ma yaakaar man, war nga mën a bàyyi ba suba nga doog a lijjanti kook sa doom, parce que sa doom la, yaa ko jur. Waaye mbooloo mi wala ñi nga xam ne ñoom ñoo may seetaan, bu ma Yàlla jéggalee tuuti rek, baay ju ñàkk a teggi na ngi noonu, baay ju amul jom a ngi noonu, waaye tamit baay joo xam ne baay ju yées a ngi noonu. Baay ji daal di sàkku ki nga xam ne moom mooy doomam.
Ndax daan naa dégg sax ñu naan bàyyu jiitle tëddee na doom ja, bàyyu jiitle ma nga sëy ak doomu diw, daan naa ko dégg. Waaye histoire bi nekk na histoire boo xam ne xajut ci bopp, ndax baay bi nga xam ne moom moo jur doomam tourné waat tëddee doomam, mu nekk mbir mu doy waar, nekk mbir moo xam ne metti na lool ci ndaw si. Ndaw si soo ko gisee nag danga naan macha Allah ñàkkul dara, waaye xelam booy xool jëmmam di xool xar kanamam dangay xam ne am na lu ko metti. Mu mel ne xale bi nag tey boo ko gisee jekk na lool macha Allah, waaye booy xool xar kanamam dangay xam ne kii am na lu ko metti. Tey boo xoolee xale bi dangay xam ne am na loo xam ne manqué na ko, am na loo xam ne bopp bi mateetu ko, te papa ji da koo dévierger ba pare continuer di ko tëddeewaat. Mën naa ne tëddee na ko ñaari yoon d'après lu ñu xale bi wax. Kon nag wayjur bu nekk rek pour man war ngaa mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax xalaat na ne ëllëg ndaw si day am jëkkër, waaye bu ko Yàlla mayul jëkkër joo xam ne amul sutura rek, amaana mën naa xaawi suturaam. Waaye nag jur sa doom delluwaat ca, mën naa ne moom tëddeewoo sa doom, sa bopp nga tëddee. Ndax li lay wane ne papa ji du nit sax, nee na ba mu ko tëddee ba pare da koy yóbbu hôpital ba pare ne ko boo ko waxee ma rey la. Fan la àddina bi jëm? Fan la ñu jëm? Amul fenn fu mu ko joytu, ndax nee na bëggut jokkalante ko ak yaayam, yaayam mën na ci génne àdduna. Mu daal di tenir loolu, di ko téye, di ko dund, mu nekk lu metti ci moom, muy góom boo xam ne yàgg na ci xolam. Ma ne ko nag ndax kàddu gi nga wax ni am nga ci lu la leer nañ, ndax nekkul na sa papa dafa xuloog sa yaay, ñu influencé la nga dugg ci loolu? Mu ne ma déedéet, sama papa sama papa la, waaye jëf jëm ma wan rek ci laa mën a wax. Ndax ndaw si kat nee na ñaar yi moo nekk ci kanamam, day toog am envie rey papam, mbaa mu am envie dénoncer papam police. Ban xalaat la ci mën a jël ci ñaari xalaat yooyu? Xale bi boo ko gisee nag da ngay xam ne macha Allah, te da ngay bëgg sax saafanteeg moom ndax jekk gi mu jekk. Waaye boo ko xoolee carrément da ngay xam ne kii nekkul, ndax papa ji moo yàq àdduna, baay ji nag moo yàq àdduna ndaw si. Waaye boo xoolee xale bu jigéen bi rek, yëg-yëg bi ngay am ci moom rek, boo ko fréquenté di nga xam ne kii xelam dara nekkatu ci. Waaye nag jaam pexem Yàlla ak dogalam, xëy na baay ji xelam fa la toll, moo waral mu yàq li nga xam ne mooy àdduna doomam. Waaye wayjur boobu damaa yaakaar ne dafa fàtte ni li Yàlla wax nag, wayjur bu nekk sàmm la, ëllëg yow mal xiyaam dina la laaj naka nga sàmmee woon sa njaboot. Te mën naa ne doomam jooju nawleem la, moom moo ko waroon teg ci bon exemple boo xam ne ku ko gis dina ko naw. Ndaw si nag mu ngi dund lu metti loolu. Yéen mbokki Diassigui TV, yéen ñi nga xam ne yéenay safoo Diassigui TV, comme li ma leen waxoon rek, yéen a ngi seen émission toj toj, di leen wax ne ngeen bàyyi ci xel, incha Allahu rabbi, ba beneen émission indil leen beneen histoire. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen baal war àq, di leen baal àq, di leen wax ne nag yal na Yàlla def jàmm.